Aoudu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen wax ne vidéo bi nag tey, képp koo xam ne bëgg na vidéo bi mu àggale ko, ñu ngi koy ñaan na dem ci seen YouTube bi, parce que vidéo bi dafay gudd. Moo tax njëkkoon naa koo def, waaye dama ko dagg-daggee woon, te dagg-dagg yooyu lay tàyyi, moo tax ma koy defaat, supprimer ko, maa ko supprimer, mu boo ko defaat benn yoon rek, dugal ko ci YouTube bi. Ngeen dem ci seen YouTube, ngeen abonné fa, incha Allah taala, topp ñu fa, ñu àggale fa xam-xam bi, ndax TikTok comme mënut a jël vidéo yu bari, incha Allah taala ñu tijji seen YouTube di fa dugal vidéo yu guddi yi. Ñu ngi ñaan yéen ñi ngi ñu topp TikTok yëpp, suñu abonné yi am TikTok yëpp, ñu ngi leen gërëm di leen sant, di ñaan ngeen gunge ñu tamit ci YouTube bi, incha Allahu taala. Dañoo gis ne lien bi dugal naa ko ci TikTok bi. Boo duggee rek, soo bësee foofu rek, incha Allah taala dina la yóbbu ci suñu chaîne. Bu ko defee nga abonné. Tey liñ bëgg a jàngale mooy tabia nit. Tabia maanaam nit ki ci ban rawaan la bokk. Rawaan yi nag, buñ ko xoolee, ñeenti rawaan moo am: naar yu muy sawara, turaab yu muy suuf, hawaa yu muy ngelaw, maa yu muy ndox. Ñu koy tënkee nata xamu, noonu lañ koy tënki. Léegi nag nit ki nan lay def ba xam ci yii ban la ci bokk? Ndax nit koo gis muy dox rek, ñeent yi benn la ci bokk: sawara la, wala suuf la, wala ngelaw la, wala ndox la. Bu boobaa nan lañ koy xamee? Mooy yii nii, bu ci nekk dafa am ay xarafam, muy 28 xaraf yi nga xamante ne moo am, muy xuruful hijaay yi. Moom la ñuy diviser par 4. Bu ñu ko diviser par 4, ku ci nekk day am 7 xaraf yu mu àndal. Maanaam sawara bi am na 7 doom, 7 doom, ay doomam mi ngi nii, muy xaraf yi: alifun, haun, taun, miimun, faun, shinun, daalun. Turaab bi muy suuf, li muy ay xarafam: baaun, waawun, yaayun, nuunun, soodun, taun, doodun. Hawaa yi bi muy ngelaw, li muy ay xarafam: jiimun, zaayun, kaafun, siinun, qaafun, thaun, vaun. Maa yi bi muy ndox, li muy ay xarafam: daalun, xaaun, laamun, aynun, raayun, xaaun, ghaynun. Dégg nga? Léegi nag nit ki nan lay xamee ci ban la ci bokk? Loolu ni mu koy xamee mooy yomb na lool. Buñ toppee vidéo bi rek te xel yi neex, dinañ xam bu baax a baax. Nga xam ne boo ko xamee, du aajooti ngay dem ci sëriñ di ko wax xoolal ma sama tabi'a fu mu ne, wala xoolal ma sama, maanaam xoolal ma sama soxna, man ak moom ndax ànd nañ. Boo ko xamee rek ni ko mën a xoolal sa bopp, insha Allahu taala. Léegi nit ki buy xool, ni mu koy xoole mooy lan? Bu xoolee tabi'a yi muy ñeent yi, bi ci ëpp la ci xarafi tur wi, parce que tur woo mën di gis ci yi lañ koy bind, bi ci ëpple tur yi ñu dajale, xaraf yi ñu dajale, tur yu soog a complété wu, tabia bi ci ëpple, loolu mooy tabia, loolu mooy tabia am. Léegi nag am na foo xamante ne dangay gis ne ñaari tabia yi dañuy tolloo, maanaam tabia bu da ngay gis tur woo xamante ne tabia bu ci nekk am na fa benn. Su boobaa loolu dinañ ko leeral ci biir, insha Allah taala. Par exemple, yow yaa ngi tudd Xusaynu, Xusaynu nga tudd. Xusaynu buñ koy binde, dañ koy binde xaaun, siinun, yaayun, nuunun. Loolu mooy bind Xusaynu. Ñu gis ne xaaun gii dafa bokk ci xarafi maa iyu muy ndox, siinun gii dafa bokk ci xarafu hawaa iyu muy ngelaw, yaayun gii dafa bokk ci xarafi turaabi yu muy suuf, nuunun gii dafa bokk ci xarafi turaabi yu muy suuf. Te loolu mooy bind Xusaynu. Ñu gis ne Xusaynu tur wi, xaraf yi tabian bi ci ëpple mooy turaabi yu, parce que am na fi yaayun, am fi nuunun ci turaabi yu. Fii nag maa yu bi benn la ci am, muy xag yi. Hawaa yi bi muy ngelaw benn la ci am, muy siin gi. Naar yi moom amu fa dara. Turaab yi mu am ci ñaar, muy yaayun ak noonu. Kon su boobaa Xusaynu tabiam mooy lan? Suuf. Yaakaar naa comprendre yéen wax, yomb naa comprendre lool. Dégg ngeen? Parce que ñaari xaraf la am ci turaab yu muy suuf, am benn xaraf ci maa yu, am benn xaraf ci hawaa yu. Léegi noonu la. Léegi nag ñu jëlaat lu mel ne tur Muhammad. Muhammad biñ ko xoolee, wala boog ñu jël turu mel ne Xasan. Xasan, Xasan biñ ko xoolee moom itam dafa composé wu ci xaaun, siinun, nuunun. Gis nga Xasan moom xaaun, siinun, nuunun, ñetti xaraf yooyu moo koy bind. Ñu gis ne Xasan dafa ñëw ci maa yu am ci benn xaraf, ñëw ci hawaa yu am ci benn xaraf, ñëw ci naar yu am ci, wala boog ñëw ci turaab yu am ci benn xaraf. Léegi nag su boobaa luy solution bi? Parce que dañoo waxoon ne Xaraf yi fi mu ëppee fi la bokk. Léegi nag fii benn la fi am, turaab yi benn la fi am, hawaa yi benn la fi am, maa yi benn la fi am. Su boobaa lan mooy solution bi? Doo xool xaraf bi ci compte bi de, adat bi doo ko xool de, mais li ngay xool mooy turaab yu moo ëpp doole hawaa yu, hawaa yu moo ëpp doole maa yu. Yaa ngi dégg? Bi jiitu moo ëpp doole, muy naar yu moo ci ëpp doole, turaab yi topp ci, hawaa yu topp ci, maa yu topp ci. Kon nag comme léegi xasan biñ ko xoolee dañoo gis ne ci turaab yu la am benn, am ci maa yu benn, am ci hawaa yu benn. Su boobaa dañuy jël turaab yu mooy doon xasan, parce que turaab yu moo ëpp doole hawaa yu ak maa yu, maanaam suuf moo ëpp doole ngelaw ak ndox. Dégg nga? Kon xasan turam mi ngi ci turaab yu. Kon wute bi foofu la. Bépp tur boo xamante ne nit ki xool na ko, bi mu ko xoolee tabia bi ëpple ci tur yi, tabia bu ëppale ay xaraf ci tur wi, loolu mooy tabia am. Tabia bi nga xamante ne moo ëpple ci tur wi ay xaraf, loolu mooy tabia am. Bu fekkente ne nag dafa am ay tabia yoo xamante ne dafa gis ne ci tur bi dañ cee tolloole, su boobaa day xool tabia bi ëpp doole moom lay jël. Bi ëpp doole nag wax nañ leen doole ji ni mu toppalante mooy sawara moo ci ëpp doole, suuf topp ci, ngelaw topp ci, ndox topp ci. Bu fekkee da ngaa am ñaar ci sawara, am ñaar ci suuf, turu yam foofu, su boobaa sawara ngay jël mu nekk sa tabia. Su fekkee da ngaa am ñaar ci ngelaw, am ñaar ci suuf, su boobaa suuf la ñuy jël mu nekk sa tabia. Su fekkee da ngaa am ñett ci ndox, am ñaar ci suuf, su boobaa ñett yi la ñuy jël. Fi xaraf yi ëppee foofu la ñuy jël. Suñ balancé nag ñoom ñaar nga xamante ne benn ëpp ci ay xaraf, fu ci ne am nga fa ay xaraf yoo xam ne ñoo tolloo, turaab yi am nga fa ñaar, maa yu nga am fa ñaar, saw tur yam foofu. Su boobaa da ngay xool tabia ba ëpp doole nga jël ko, mooy doon sa tabia incha allah taala. Léegi nag yaakaar naa loolu leer na nañ. Ku ci xamul li ma wax it incha allah taala boo bindee ci commentaire bi nga laaj, dinaa la ko leeral ba mu gën a leer. Léegi nag ban ak ban moo ànd moom la ñuy wax, ak ban ak ban moo àndut, ak ban ak ban ñoom nga xamante ne ànduñu waaye du yàq dara. Yi ànd mooy ndox ak suuf ànd nañ lool, ngelaw ak sawara ànd nañ lool, ñaar yooyu ñoo ànd lool. Dégg nga? Léegi nag yi àndut mooy ban ak ban? Ndox ak sawara baaxul, ngelaw ak suuf baaxul. Dégg nga? Ànduñu, baaxul benn yoon. Léegi nag yi nga xamante ne moom ànduñu waaye du lor mooy ban ak ban? Mooy ndox ak ngelaw, wala ngelaw ak sawara. Déedéet, dama jum, ndox ak ngelaw moom ànd na tuuti rek, maanaam duñ jariñante mais duñ lorante. Dégg nga? Sawara ak suuf moom it noonu la demee, duñ jariñante duñ lorante. Kon ñaar yi ñoo ànd di jariñante, ñaar yi ànduñu waaye duñ lorante, ñaar yi nag dañuy lorante. Ñaar yi lorante, ñaar yi ànd tey jariñante mooy ban ak ban? Mooy ndox ak suuf ak lan? Sawara ak ngelaw. Yooyu fu ñu àndee baax na, mais bu fekkente ne safaan bala muy ndox ak sawara baaxut, suuf ak ngelaw baaxut. Dégg nga? Bu fekkee nag suuf ak sawara baax na tuuti, ànduñu waaye duñ lorante. Bu fekkee ngelaw ak ndox moom baax na tuuti, ànduñu mais duñ lorante. Yaakaar naa vidéo bi leer nañ. Képp koo xamante ne li ma jàngale dafa xaw a lënt ci yow, incha allah taala boo defee sa commentaire ci TikTok bi wala nga def ko ci YouTube bi, incha allah taala bu soobee Yàlla dinañ ko tontu. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.